Làmb ji le 4 mai la, waaw, le 4 mai incha Allah.
Non, incha Allah le 4 dëgg la sa bopp.
Lu mu ko waxoon démb rek laa koy waxaat tey. Waaw, moom bëreem fattal ma foofu la. Waaw, bëreem méttiwul quoi.
Lay arnaque, mënoo si dara. Arnaqueur bi da lay dal, mënoo si dara.
Day neexal gem, neexal sud. Dañoo dëggal boppam. Parcelle da ngaa séddoo.
Parcelles, Cambérène, Grand Médine, Grand Yoff, Liberté 4, Kër Massar, Yeumbeul, Boune, Casamance, Touba, ñëpp ay teew.
Waaw, moom meer la, man paa laa quoi. Bu ñu jëflantee dina xam ne paa yi, paa bee gën a dëgër meer.
Amul arrêt le 4 di nga am arrêt, te arrêt boo xam ne boo freiné doo départ.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine Moustarchidaty, du nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan réew mi Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Tey nag ñi ngi fii si Yoff, ñëw seet si ki nga xamante ne moom mooy Thiatou Yoff, kon ni ma koy mbalagee Poutine. Gannaaw nag ba mu bëree combat am ak ki nga xamante ne moom mooy Caatu Yaraax, mu nekkoon deuxième journée am, gannaaw ba mu bëree première journée am ci li nga xamante ne moom mooy victoire ci digganteem ak Ndiaye Tine. Tey nag combat am ak ki nga xamante ne moom mooy Caatu Yaraax, mu nekkoon combat boo xamante ne ñëpp nag moom lañ jox favori, ndax dem nañ bañ ne poule B bi, poule A bi, Thiatou Yoff moom mooy favori, dem bañ ne sax pourquoi pas mënu jël claf bi. Ñu gis nag démb làmb waneeti boppam, critique yi bari, coow li bari, gannaaw bañ jëlee ki nga xamante ne moom mooy adversaire bi nga xamante ne moo ko daan di Caatu Yaraax, di ko félicité waat encore une fois, di félicité képp koo xamante ne daan nga fa ak ji fa daanu yëpp. Thiatou Yoff ñu fas yéene waxtaan ak moom ci làmbam. Thiatou Yoff luy problème am, ndax ay combat bi ñu perte, dégg nañ ñi ci ëpp nañ waru ko woon perte. Thiatou Yoff dafa naagu, confiance bu bari bi, loolu yëpp ñu fas yéene di waxtaan. Di nuyu nag ñi ñu fi fekk, ah gaayam comme toujours, ah bu amee bànneex dañ leen fi fekk, du ñu sax naqar, mais chaque jour dañ fay fekk ak ñoom. Di nuyu bu baax a baax El Hadj bu ama, ñu ngi koy ziar bu wér. Thiat, maa ngi lay ziar.
Fan waaw, maa lay fay. Xam nga, di julli si yoon bi, sant sumay ñaari waajur. Xam nga, di nuyu borom site bi Fallou Ndiaye, maa ngi koy nuyu bu baax. Xam nga, di nuyu Aziz Ndiaye suma grand, maa ngi koy nuyu bu baax, Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye. Xam nga, di nuyu suma coach gi ak coach écurie Yoff yëpp, xam nga, muy coach Baye Ngagne, xam nga, Abiboulaye, Pam Ndiaye, xam nga, Ismaïla, xam nga, Assane Taw, xam nga, bàyyi ñu kenn. Di nuyu suma staff yëpp, di leen masaw bu baax a baax a baax a baax a baax ma xam nga, muy Ibnu, xam nga, Assane Taw, Saaba, xam nga, Baboy maa ngi koy sant bu baax, moom mooy jiite convoi bi, maa ngi koy sant bu baax. Waa gabar gi bëgg naa leen bu baax a baax a baax. Di nuyu booy Yoff yëpp ñu sonn si combat bi, maa ngi leen nuyu. Xam nga, ñëpp bëgg nañ ma am ndam, mais Yàlla lépp lu mu dogal rek moo gën si doomu aadama. Dañuy santaat Yàlla bu baax. Di nuyu suma famille yëpp, xam nga, ñu ne Yoff, xam nga, ñu nekk Ndar, xam nga, Kees, Mboro, xam nga, Jogo, Fass, Kayar, xam nga, Caaroy, bàyyi ñu fenn, ñu ngi nuyu ñëpp daal.
Nuyoo bi am na solo, mais fi may njëkkee ak yow, gannaaw ba nga bëree li nga xamante ne moom mooy première journée bi, nga am ci ndam, ñu lay xaar sa 6 points, sa combat ak ki nga xamante ne moom mooy Caatu Yaraax. Gis nañ sax combat bi Thiatou Yoff li mu ci communiqué bariwul. Sa combat ak Caatu Yaraax ci côté préparation bi, ni mu demee woon?
Non, combat bi nekkoon na combat bu ma bëgg, combat bu ma jox gëdd ma dëgg Yàlla. Bëri na, xam naa def naa lu xamante ne sax aw ma ko, mooy lépp naa sama reliquat, lu ma 900 000 lépp naa sama reliquat def ko si combat bi, barke Seydina Mohamed. Bëggoon am ndam rek, bëggoon indil Yoff ndam, mais Yàlla moom li nga gën a bëgg la lay xañ. Xam nga, dañuy sant Yàlla rek.
Sa côté entraînement, parce que Thiat bi yu gis Thiat dafa entraîné ba jeex wala koor gi la woon, parce que état bi Thiat dafa wàññi poids wala entraînement yi ñoo metti woon?
Non, man bàyyiwuma xel sax wàññi naa poids wala yokku naa poids. Man l'essentiel li ma war a def laay def rek, mooy yeewu dem entraînement yi. Xam nga, damay am forme wala damay ñàkk forme, si li ma war a nekk maa ngi si. Li xam te ne day maye victoire maa ngi si woon, mais lépp Yàlla la.
Nga am Caatu Yaraax, coow li bari, ñu ne yow yaay favori bi, loolu nan nga ko doon déggee? Ndax gis nañ combat bi, est-ce que tamit favori biñ la teg nekkul moo yàq sa combat?
Non, man boo ma gisee samay communiqué, nee naa man du ma favori, defuma sama bopp favori. Gars yi ñooy wax rek, ñu naa mën na maa daan, mën naa kaa daan, te Yàlla moo ma dogal mu daan ma, maa ngi koy encouragé bu baax, xam nga, di ko félicité, Yàlla na ko ndam li jékk.
Ñu gis ni Thiat, ñu bari dañ ne xamul Caatu Yaraax, ndax Caatu Yaraax dégg gis nañ comme combat bi daf la nax, communiqué wu ci, wane wu ci par rapport ak dégg nañ sax ay missiles yi ñu ko doon lancé, borom ci placage laa ko daan daanee, laa koy daanee, te dégg nañ Thiat mu ne combat bi daf koo fonkoon. Mais yow, est-ce que réellement xamoon nga Caatu Yaraax?
Si, xam naa ko bu baax, xam naa bu baax, xam naa ay qualité am. Li muy wax si ay qualité am noonu la ma daanee. Waaw, qualité bi mu wax si moom noonu la ma daanee, waaw.
D'accord, léegi dañuy ñëw ci li nga xamante ne moom mooy ci bërëb bi. Thiatou Yoff tout le temps dañ ne su ñàkkee Soxor moo ko ñàkk, c'est que day bëgg am envie lekk adversaire bi, ngeen baal ma ci kàddu gi, comme xeex ak adversaire ba tellement que du contrôler boppam. Gis nañ ne sa combat bi, erreur bi nga def tey, boo ñu ci doon ñëwaatal.
Lamb moo demee nii, boo daanoo moom di nga dégg lu ne, mais lépp da nga koy boole, da ngay boole li la neex ak li la naqari. Man damay boole li ma neex ak li ma naqari, muñ, yeewu suba dem entraînement ji waat. Nekkul c'est la fin du monde quoi, adduna mu ngi suñu kanam.
Erreur bi nga def ci combat.
Non, erreur man defuma erreur, li ma daan bëree laa bëree. Tey soo taxawoon déglu ko mu ñëw daan la, gars yi dinaan dafa bàyyi maninam, nga song ñu daan la, ñu daan la, ñu ni dafa ëppal. Kon lépp la ñuy boole rek, lu ñu neexal, lu ñu naqari, mooy dafa ëppal la, dafa bëgg a lekk ak yaa yëpp da nga koy boole. Mu métti ñu trop, mais da nga koy muñ, nangul Yàlla dogal.
Mais gis nañu yéen ñaar ba ngeen taxawee, Caat, yow xamoon nga ne sa tànk la jëm.
Si la loolu laa doon liggéey chaque jour ak samay coach. Maa ngi jégal samay coach nag, si laa doon liggéey chaque jour.
Kon erreur bi nga def mooy ni nga ko bàyyee.
Non, def ma erreur. Soo waree daanu, loo def da ngay daanu, kenn amul garabu daanu. Maa ngi sant bu baax, di sant ñi ma daan, ñi may ñaanal ñëpp. Dëgg Yàlla, gis nañ seen taxawaay, maa ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax.
Gis nañu yow moom nee na jël na coup, ba mu jëlee coup dégg nañ ni mu expliqué, ni mu wàññeek yooyu noonu, mais gis nañ ni à un moment donné ba chute amee, nee na moom tey woon ne dóor na la. Mais foofu lan lañ ci mën a expliqué? Ñi naan Caatu Yoof doon rêvé, doon gént, jàppul ni ba tey kii daan na ko, ndax gis nañ ba nga jógee tamit da nga dem fayu ba moom sax adversaire bi nee naan nga koo gaañ.
Non, xam nga tey loolu bëgguma see wax sax, mais nit ki boo ko daanee daan nga ko quoi. Xam nga defet dafa naqari si doomu aadama, mais man du ma la daan pare di la dóor, loolu xam nga du ma si waxal quoi.
Mais ba nga demee songu ko, est-ce que boobu yow yaa ngi woon ci biir combat bi? Parce que dañu ne Caatu Yaraax, maa ngi naan Caatu Yoof doon gént, est-ce que nekkul ni da nga jàppoon ne ba tey daanu woo?
Kon ni ma doon nelawee kon neex na de, nelaw gént ba foofu.
Wala kon boobu yow yaa ngi àndoon ak sa xel.
Fatma, làmb jooju passé na, def na ma loolu, loolu passé na quoi, nan wax si leneen quoi.
Mais Caat nag, di nga wax si combat bi nag, Caat.
Non, si combat bi laay wax, mais si li nga may tontu du ma si wax quoi, wax dëgg Yàlla.
Mooy dóor yi ko doo ci wax. Caat, dafa mel ni da ngaa mbetteel ah, kon ni ko gars yi amee, dafa mel ni yow mosoo woon jàpp ne Caatu Yaraax dina la daan.
La moo tax xanaa du jullit may jullit rek.
Ah mais Caat foogee ko, ndax moom nee na confiance bu bari moo la sonal.
Waaw.
Adversaire bi.
Parce que man jàmbaar la, du ma dem naan damay jëli defet, victoire laay jëli. Kenn du naan da ngay jëli defet, victoire lañ bëggoon, Yàlla defet lañ jox, dañuy sant Yàlla bu baax, waaw.
Ñu jëli Caatu Yaraax, moom ay dénkaane yu wax mu ne nga xoolaat tuuti sa bopp, ndax gis nañu combat bi ñi bëggoon nga daan dafa bari, am na ñu ko woo woon sax téléphone, nee na xamul nag lan nga def gars yi, mais nee na daal war ngaa xoolaat. Est-ce que nekk sa côté communication la waxee wala lan, ak ban problème nga am ak gars yi?
Non, xaw ma sax, xaw ma lu ma am ak gars yi, amuma kenn problème. Man li ëpp importance mooy man ñi ma dëkkal jox nañ ma cër, respecté naa leen. Leneen lu waay wax garaawul, képp ku ko woo nankaan boobu dafa ëpp la di ko ñaanal, loolu moom la concerné. Man li ma si li ma nekkoon maa ngi si lu neex Yàlla laay def, mooy jox nañu respect, jox nañu cër. Ku ma mag ak ku ma ko xamante ne maa ko moom dama koy jox respect. Kon loolu moom la intéressé.
Tey boo déggee ñu naan Caat dafa xaw a yëg boppam ci côté communication, moom jàpp na ni il se croit au-dessus de tout le monde, moom jàpp na ni moom képp ku mu taseel moo ko mën. Dégg na adversaire bu wax loolu, mais sa côté communication comme mbër yi ni ngay imposer maa mën, maa ëpp doole.
Fatma, làmb su may bëre yow du ma ne yaa ma man, yaa ma ëpp doole. Kon bu ko defee man, est-ce que man dina am supporter? Boo ma ëppee doole, boo ma mënee, du ma wax loolu. Yàlla mooy maye, gars yi dañ xam ne Yàlla mooy maye quoi. Man sama wax ji, sama làmmiñ bi taxul mu ñu daan ma, Yàlla moo ma xañ, du kenn ku dul Yàlla, waaw.
Caat Yaraax daan la donte metti na, ndax kon sa gars yi gis naa leen ndeysaan ak tristesse yi ñu àndal, mais est ba nga ñëwee gis waa Yoof ñoom ñëpp ndeysaan gunge la, lan nga yëg?
Waaw, delloo santaat Yàlla rek, di leen jéggaluwaat rek, parce que nekk noonu làmb juñ bëgg, surtout man mi dëgg Yàlla def naa si lu nekk pour daan quoi, xam nga di leen si jéggaluwaat bu baax a baax a baax a baax baax.
Seen troisième journée incha allah nekk le 2 juin, yow ak Gamou Gueye la, yaa ngi ciy bàyyi xel, mën nañoo xaar ak Caat def benn exploit boo xam te ne ba defee bi mu amoon si Caat Yaraax da koy suul.
Waaw, incha allah, loolu laa bëgg, loolu laa bëgg ba dëgg Yàlla. Làmb xam nga nekkul bi mooy sama dernier làmb quoi, làmb mu ngi sama kanam. Lii dafa war am sama vie da siy am, mu neex mu naqari. Képp ku ma mënoon ngemb suba démb dan may daan. Kon Yàlla loolu dogal, di ñaan Yàlla le deux mu mayal ñu ndam rek, moom mooy maye, moo ñu may defet bii ñëw, ñu ngi koy ñaan Yàlla mu may ñu ndam quoi.
Mais ci côté entraînement, Caat yi mu doon entraîné ak bi am na différence?
Yàlla xam na ni combat bi laa gën a entraînement, Yàlla xam na loolu, laa gën a dëj coono billaay.
Kon kii bi ñuy wax Caat kiiwul loolu.
Non. Waaw, mais àdduna yow Fatma, yow si yow tey looy dugg, loo siy gis mbégte nga siy gis pour am avenir, pour am lu baax. Man loolu laa gëm nag quoi, lépp lu may dugg dama si am confiance. Tey su ma doon dugg si géej gi dama si am confiance ni damay romb.
Gars yi ñooy woote. À part ça, am na ay yeneen combat yoo xam te ne neexoon na ndeysaan, ku ci mel tamit Quench ak Alioune Seye 2. Combat boobu donte sax daanu nga, am na lu la metti, mais combat boobu tamit nan nga ko gisee?
Waaw, combat la gisoo tey, xam nga démb ñi gars yi gën am si ñoom yaakaar ñoo daanu, xam nga muy ay Albouri, xam nga ay Coens, ay Garga 2, xam nga di leen encouragé nag, ñu leen làmb noonu la, làmb noonu la, waaw.
Am na surprise à part yow. Yow surprise nga, wax naa ko ki nga xam te ni moom mooy ki nga xam te ne moom mooy Caatu Yaraax, nee naa ko da ngaa surprendre ñu bari, ndax Thiatou Yoff moo nekkoon li kii bi nu mu tudd, Thiatou Yoff moo nekkoon favori bi, moom outsider la woon, mais gis nga am na yeneen combat da la surprendre foofu ci combat yi am.
Non, man moom wax dëgg Yàlla.
Mais amu ci betteel.
Xam na Yàlla xam ne amu si betteel, xam nga amu si betteel. Man avant may bëre nii naa mën na maa daan, mën naa kaa daan. Su ma waxoon mënumaa daan sax dina ma metti. Bi ma daanee, dëgg Yàlla metti na ma trop trop, metti na ma trop, mais mënuma si dara, lu passé na. Seconde bu loo romb rek doo la ko mën dabuwaat, noonu la demee nag.
D'accord, mais combat yi nga xam te ne démb seetaan nga ko, am nga ci combat yoo xam te ni jàppoon nga ne kii mënul daan kii, kon sa combat?
Non, wax dëgg Yàlla moom fan ma bàyyi loolu, bàyyi combat jàmm, combat yi démb neex na trop, combat yëpp a neex.
Combat yëpp.
Yëpp, billahi yëpp a neex. Démb moom makan, xam nga mention spéciale quoi, li mu tëgg neex na trop.
Léegi instant bi Caat, luñ ko lu ñu mën a xaar si Caat?
Waaw, nekkaat su àndaat sumay mbokk rek, dëgg Yàlla samay mbokk laay àndalaat, ñi ma àndaloon démb bii di ñëw ñoom laay àndalaat, incha Allah rabbi.
Caat mystiquement dañ koy jàpp, ndax démb gis nañu avant ngay ñëw dafa guddee, mais guddee boobu lan la? Caat, yow da nga daan teel a ñëw, mais démb da nga guddee.
Waaw, démb guddee na parce que bi may génn mbooloo moo bëri, gars yi baare oto bi, ticket yi amuñu ay ticket, booy baare oto bi, xam nga yenn booy ñaanal sax boo leen ba Yàlla na leen daan, yëpp am na fi.
Ndeysaan.
Mais yëpp dama leen koy baal, xam ne seen xol moo toll foofu.
Pour ndeysaan dañoo bëgg a dem mais amuñu
Waaw, bëggoon dem rek moo waral ñu def jëf jooju, xam nga maa leen koy baal ñoom ñëpp, samay waay lan, parce que Yoff lan dëkk, Yoff moo tax ñuy reyante, xam nga dëgg Yàlla nekk na geste bu rafet, nekk na geste bu ñaaw, parce que ñoom bëgg a dem esa moo tax seen xol bon ñu wax loolu. Boo leen demee Yàlla na leen daan, mais ñàngu nangu moom Yàlla la, lépp Yàlla la.
Kon manque de moyen da cee xaw a feeñ tuuti jàppale.
Non, fan ma c'est que xam nga man Yàlla dafa def ñi ma bëgg a supporter moo bëri, mais sunu moyen moo demewul noonu. Démb jëloon naa 10 bologu ticket laa jëloon démb, mais Yàlla dafa def, xam nga tali bi daal am naa fi lu mat 40 minutes, mënumaa génn, mënumaa dox fi lay xeer yële.
Waaw, loolu laa dégg naa ay dañu mujj ay mool lañ teg foofu la doo jaar.
Ay booy leen baare foofu te booy leen bëri, mënoo see laal kenn, mooy loolu. Ñeeto bi du dem.
Beneen bi mooy ci nga xamante ne moom mooy ci porte bi, dañ ci amoon ay problème?
Non, porte bi man awma si problème de porte bi, xanaa si cumbukaay, te loolu du problème, si seen liggéey la ñuy def.
Comme ci bukaay fi ngay toog teg doo teg fii.
Non, comme li mu waroon dugal si géew bi quoi.
Ah, mais moo dugg. Mais mystiquement dañ laa jàpp démb.
Non, man kenn du ma jàpp, dëgg Yàlla man kenn du ma jàpp. Man sama papa nit ku baax la, sama yaay nit ku baax la, te famille bu baax laa bokk, man kenn du ma jàpp.
D'accord. Lan nga wax sa supporters yi nga xam te ne dëkkuñu Yoff, ñoo xam te ne démb ñëw nañ seetaan si Thiatou Yoff, lan nga leen di?
Waaw, di leen jégaluwaat rek, instant dama leen jégaluwaat rek, bu dëgg Yàlla di leen jégaluwaat rek, xam nga lii neexuma quoi, ma sañoon damay am victoire ñoom ñu bég, mais Yàlla mënu laa may chaque jour, chaque jour Yàlla mënu laa may quoi. Xam nga dañuy santaat Yàlla bu baax, julliwaat si yonent bi, santaat sumay waajur bu baax.
Rendez-vous daal le 2 juin incha Allah.
Incha Allah si kàttanu sunu borom.
Yaakaar.
Gàmmu ge maa gàmmu ge, waaw.
Ñaari lébu yi.
Waaw, ba tey ah.
Amaan mbégte contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info, ñu dalaloon ki nga xam te ne moom mooy Poutine. Dañ koy comprendre ndax tamit défaite moom mel noonu, surtout mbër boo xam te ne bëggul défaite, mais di ko wax rek àdduna nag ak loolu ñoo ànd, mënoon ñàkk nit ki moom day neex suba bu naqari. Mais Quench Boy encore une fois ñu ngi koy encouragé waat bu baax a baax, di la wax am nga mérite, 13 ans nga toog laaloo suuf déggoo muñal, di la wax nag ñi nga daan gënoo leen. Alioune Seye numéro 2 que li may wax rek, lambam ubbeekuwaat na, na ko mag ñi may loxo, ndax wax dëgg Yàlla Alioune Seye amatul dara lu muy prouvé ci booy, na ko gars yi may loxo, ndax may ko loxo nag dafa jot. Mbokk internet yi, Jacob Balde tamit ñu ngi koy félicité waat bu baax a baax, di félicité képp koo xamante ni rek démb wane nga jàmbaar bëre daan. Mais nag dafa am sama frère boo xamante ni day anniversaire, Mansour, Muy ki nga xamante ne moom mooy Ama Dia, di ko souhaite un joyeux anniversaire, naan ko happy birthday to you. Loo dund doyul, frère bu baax, frère bu bëgg mbokk, frère bu disponible. Di la wax rek yal na la Yàlla aar, Yàlla sàmm la, Yàlla yokk say xewal, yokk sa kàttan, yokk sa mën-mën. Encore une fois, joyeux anniversaire frérot. Mbokki internet yi, dinañ leen indi doon ñu jël si woon ki nga xamante ne moom mooy Poutine, di jox gars yëpp di daje prochainement incha Allah.
Caatu Yoof muy Poutine ak ki nga xamante ni moom mooy Caatu Yaraax, les deux caat, ñoom ñaar ñëpp ci victoire lañ jógee. Caatu Yoof mbokk yi moo daan Njaay Tin ci kalaaf bi la ba tey. Ndeysaan. Njaay Tin, Caatu Yaraax wala Caatu Yoof, dama juum, Caatu Yaraax, les deux caat. Ndeysaan, arbitre baa ngi leen di wax li lamb bañ ak li lamb nangu, mais di wax coup de sifflet bi moo leen di boole, moo leen di tàqale, di leen expliquer fi ñu war a dóor, fi ñu war a dóor, mi consulté ay juge am. Mbokk yi, Caatu Yaraax ak ki nga xamante ne moom mooy Caatu Yoof. Caatu Yaraax mbokk yi moo ñu woon ginnaaw, Caatu Yoof moo ñu woon kanam. Arbitre bi sifflé na mbokk yi, ñaari mbëri ñi ci digg géew bi ñi ngi leew too wet, ay tegtal la. Waaye mbokk yi, ba tey ci kalaaf bi la, ñoom ñaar ñëpp ci victoire lañ jógee. Caatu Yoof, Caatu Yaraax, ñi ngi lewaatoo lewaatoo. Ah, taxaw na, Caatu Yaraax taxaw na. Ndeysaan, ndeysaan, Poutine moom moo daan ki nga xamante ne moom mooy Njaay Tin. Caatu Yaraax moom moo daan ki nga xamante ni ci kalaaf bi mooy Gamou Gueye. Ñi ngi lewaatoo, ñi ngi lewaatoo, da koo bëgg a jubloo jàpp. Ay waay, lii lan la? Wuy yaay daan, laa ilaaha illallaah, Caatu Yaraax daan na Caatu Yoof. Laa ilaaha illallaah, waa lii lan la? Waa lii lan la? Ah, waa lii lan la? Ah, waa lii lan la? Wala jël amul lu xew? Laa ilaaha illallaah, waa lii lan la? Jël daa amul, jël amul. Waa Caatu Yoof, waa lii lan la? La ilaaha illallaah, jàmbaar a ngi noonu.
Làmb ji le 4 mai la, waaw, le 4 mai incha Allah.
Non, incha Allah la 4 dëgg la sa bopp.
Lu mu ko waxoon démb rek laa koy waxaat tey. Waaw, moom bëreem fattal ma foofu la. Waaw, bëreem méttiwul quoi.
Lay arnaque, mënoo si dara. Arnaqueur bi da lay dal, mënoo si dara.
Day neexal gém, neexal sud, dañoo dëggal boppam. Parcelle da ngaa séddoo.
Parcelles, Cambérène, Grand Médine, Grand Yoff, Liberté 4, Kër Massar, Yeumbeul, Boune, Casamance, Touba, ñëpp ay teew.
Waaw, moom meer la, man paa laa quoi. Bu ñu jëflantee dina xam ne paa yi paa bee gën a dëgër meer.
Amul arrêt la 4 di nga am arrêt, te arrêt boo xam ne boo freiné doo départ.